La. Moom la daan utiliser.
Moo tax Moo tax ma nangu ne nag.
Numéro téléphone ci xale bi nga xam ne dafa am 18 ans, xale bi ko daaneel, ci noowu Kocc la ko doon utiliser. Moo tax day bañ.
Moo tax
Mi ngi mel ne dañ laa jàpp sur les faits, mais doo nangu, parce que xam na ne moom bu nangoo lii, mooy àddunaam yàq na ko.
Dëgg la.
Kocc benn surnom la, mi ngi mel ne comme tey jeu théâtre bi ñu tegal. Personne ak personnage. Mbubb mii kat fii Mami laa fi tudd man. Man Ngoné teg naa sama tur, Mami laa fi tudd pour jouer rôle bi nga xam ne mooy théâtre bi ñu ma jox, rôle bi ñu ma jox mooy rôle bi muy jouer, mooy Kocc. Jënd ay vidéo, chantage ay nit, di def ay lu bon, jël numéro am teg ko foofu, di publier ay photo jàmbur ak ay vidéo intime yu jàmbur.
Dëgg la.
Boobu tur nag la utiliser, mooy Kocc, mais utiliser wul Babacar Dioum. Babacar Dioum nag mooy nit ki nga xam ne mooy lucide, nekk ci ginnaaw téléphone am, jël affaire am ak yépp def ko ne Kocc laa tudd. Léegi nag boo dee wër Kocc, est-ce que carte d'identité am doo ca fekk Kocc, turam, pièce am doo ca fekk compte Kocc, compte bancaire am ak yépp.
Déedéet.
Léegi nag Kocc benn tur la boo xam ne moom la utiliser woon, sol masque lobby boo xam ne mooy def musiba, mooy def lu bon, loolu la utiliser pour Kocc. Mais ñi muy woo du leen wax ba man la Babacar Dioum, man la Kocc la leen di wax. Toog ci ginnaaw téléphone am, toog ci ginnaaw machine am, di def li nga xam ne mooy ñaaw téefam. Bu jotee ci vidéo jàmbur, bàyyi ko ci site internet am, ku mu jot duggal ci ay pornographie, fay ay Sénégalais yoo xam ne ñoom peut-être daf leen a neex, ndax loolu kenn du ko ci topp. Ku dem toog di jouer porno, te ñooñu ñu jàpp ñuy jouer porno en tant que Sénégalais, yoon daf leen war a teg loxo, parce que Sénégal du dëkk boo xam ne war na mën nañ fi daganal góor ak jigéen di jouer ay porno, di sëy pour di ci ut xaalis. Mais ñeneen ñi nga xam ne peut-être seen vidéo daf leen a rëcc, wala ñeneen ñi nga xam ne tamit dañ doon yónnee seen jëkkër wala seen far, wala ñu làqatu rek def seen ñaawteef, di jàmb seen daqaar comme ni ñu koy waxee, vidéo ba rëcc yam ci ñoom, mu ëlbatikuwaat chantage leen ci turu Kocc. Ndax bu lay message du la ne man la Babacar Dioum, man la Kocc la lay wax, parce que turu Kocc boobu Bamba moom la doon utiliser. Léegi Kocc boobu mu doon wax ba pare, mu nekk ay milliers de personnes yoo xam ne ñoom lay liggéeyal, parce que vidéo yi boo xoolee ñii woo nit ñi, ñii message nit ñi, ak ñaata nit, ñaata serveur la yoroon. Parce que boo xoolee serveur yu bëri ak wala hébergeur yu bëri du nekk Sénégal, ndax yenn ñaawteef yi ñu koy def, parce que moo lay wan ne nit ku fort la en informatique. Te am na tamit ñeneen nit ñu bari daan nañ ci dégg benn ci influenceur boo xam ne bu la nee ñëwal ci live bi, soo ñëwulee danaan la maa ngi woo Kocc, jox ko sa vidéo.
Doo ko tudd.
Gis nañ ko ci Tafi ak keneen ak keneen ñu baree bari bari ñoo xam ne def nañ ko. Damay jël dugal kan man.
Ban influenceur la?
Yaa ëpp fit.
Loo tudd influenceur?
Yaa ëpp fit Boobu demal rek yow.
Wala nga bañ ko la taf. Ah waay, Ngoné tudd ko nga. Ah, mi ngi lay seetaan de.
Pare génn si ma. Xam nga Bamba, xam nga loolu tax moo tax tey te boo xoolee Babacar Dioum moom, nga xam ne nit ku jàng la, ku yeewu la. Le mot Babacar Dioum boobu la naan Babacar Dioum la tudd, mais xam na ne Kocc moom bis bu nee ne Kocc la, la ko nar a xaar. Ñaata vidéo la? Xaw ma ay 5000 quelques vidéo. Benn vidéo bu ne buñ ko ci dóoree un an, xanaa du fa lay gaañoo. Benn vidéo nit bu ne buñ ko ci attee un an, kon yaakaar naa ne giiru dundam yépp ci kaso la koy def. Déggoo la ma, bu dee 6 mois sax, giiru dundam yépp ci kaso la koy def. Bu dee vidéo bi ñaata vidéo rek, bu dee 2 mois sax lañ ko ci dóor, billaahi dóor giiru dundam yépp ci kaso la koy def. Parce que lan moo tax police saisir ay téléphone am, fekk fa xaalis, fekk fa li nga xam ne mooy ay affaires yu baree bari, te site yooyu ñu jël tëj ba police na fa faax toog installé ko, parce que site yooyu site Kocc la. Kon bu weddee ne moom mooy Kocc, moom tuddul Kocc, mais site yi mu doon utiliser la moo Kocc la ko utiliser. Ñaata puce te xale boobu mu doon chantage ko ci Babacar Dioum, mais da ko doon chantage ci turu Kocc. Kon moom na nangu rek, xam naa ne du ma sa nangu sax ne man maay Kocc, waaye police ci boppam yoon na def liggéeyam ak ñi nga xam ne tey chantage na leen, jël nañ seen vidéo dugal. Te Bamba, ñaata nit tey ñoo xam ne ñoo ci dee, ñaata nit la seen àdduna yàqu, ñaata nit ñoo xam ne tey jii am nañ ci feebar boo xam ne am na lu leen metti. Ndax yaakaar naa ne képp koo xam ne yaa doon def loolu, di vidéo sa bopp, di def lu bon ak yeneen ak yeneen, di jël di ko yónnee, kooku yow sa diggante ak Yàlla la concerne. Li may wax ci saa su ne, vends ton corps mais dans ton corps, kooku yaag Yàlla la. Boo defee góor jigéen wala nga def leneen ak leneen, lépp yow yaag Yàlla suñu borom la. Waaye nit koo xam ne dëgg la, du yoon ngay làqatu di def ay ngay def ay ñaawteef sax, di vidéo sa bopp. Mais boo ko defee sax, wax dëgg Yàlla, bay mbir mi rëcc te yow corrigé woon nit ki, mais dangaa ëlbatiku di ko chantage ci ay lomotif yi mu am. Nga ëlbatiku di ko chantage, fay ma nangam. Soo jëndee vidéo 200 000 ba ko jaayee waat 1 million 200, soo xoolee xam ne kii célébrité la wala nit ku siw la, nga chantage ko. Ku ci mel ne Mbaaco, kaay ma tëdd la, wala kaay ma séq koog yow, kaay ma def la nangam ba pare, ndax di chantage say vidéo à tout moment mu de la ci fayeeku, jël ko publier ko, ndax loolu tamit yoon la. Te Kocc mii tamit am na ay élément, te élément am yooyu nga xam ne jàpp nañ ci kenn, danañ ci jàppaat ñeneen, parce que lii du liggéeyu benn nit, machine la ak serveur.
Nekkul liggéey boo xam ne benn nit la du nangu ne Kocc la, waaye police ñi ko téye xam nañ ne mooy Kocc, ndax vidéo yaa nga fa, site pornographie baa nga fa, yeneen ak yeneen yaa nga fa. Te xale boobu nga xam ne 18 ans la am te daaneel ko, te yàgg daaneel ay ponkalu mag ñoo xam ne am nañ 60 ans, ndax site boobu gis nañ fa ay mère, gis nañ fa ay paa, gis nañ fa ay xale, gis nañ fa ay mag. Moo tax Yàlla xam ne lii muy def nii, bis xale bu ndaw tey moo ko daaneel. Te nu mu ko daanelee ci yor vidéo am di ko chantage, xale boobu jaar fa mu war a jaar ak ay waajuram. Tey bañ ne ko nuus Kocc ba ñu yaakaaroon na Amérique lay vivre wala Italie wala Suisse wala feneen, Kocc boobu ndekete fii la toog biir Ndakaar, ubbi restaurant, nekk ak jabaram di liggéey, yor parking otoom di jaay ci nit ñi. Te xam naa ne ku toog naan Kocc mu gën la rey làmmi naan leen Kocc, te fekk na moom mooy Kocc, toog ci ginnaaw machine am di def ñaawteef. Tey ku mel ne Kocc ak képp koo xam ne da nga doon liggéey ak Kocc ak ñi daan toog sax di fësal naan xam naa Kocc, ñu mel noonu tey mandat d'arrêt international dafa war a dal seen kaw, ñu jëli leen, parce que bëri na ci ay borom kër ñu bëri, ay mag, ay ndaw ñoo xam ne yàq yàq nañ ci seen àdduna ci lu bon lii muy def. Dama ne ñaata vidéo la, ñaata du 5000 vidéo la, nañ ko dóor bu nekk un an rek nga xool, wala benn 6 mois, giiru dundam moom dootul génn.
Mbaa xam nga ne plainte yi yëpp bu dajaloo 5000 plainte yi wax, mbaa xam nga ne benn peine lay doon?
Benn peine lay doon.
Benn peine lay doon. Loolu fi mu toll nii, par exemple.
Waaw, léegi 5000 plainte boobu, bu dee benn personne bu nekk dañ ko def un mois rek, ñaata lay
Non, du demee noonu. Maanaam benn fee lay benn ba lépp juge bu ko dee àtte, benn plainte, benn kii la koy def, benn peine.
Moom laa wax, mais dama ne comme ñi mu ko def yëpp, bu dee dañ cee àtte rek, ku ne ñu jël la ci benn un mois.
Maanaam par exemple dama la bëgg a expliquer.
wallaay kii ci Gaaw a génn.
Su ma ñëwee sàcc sa terrain, su ma ñëwee sàcc sa terrain jaay ko, sàcc terrain Bamba jaay ko, sàcc kii terrain jaay ko, yéen ñëpp ngeen boole ma plainte. Su ngeen ma plaintee, su ma demee tribunal ba taxaw, maanaam suñ xasee àtte ba ne kii dóor nañ ko 6 mois, maanaam benn 6 mois boobu lay tëdd ci ñetti plainte yi. Léegi nag bu fekkoon ne tey ji yow bu ma sàccee sa terrain, sàcc terrain kii, sàcc terrain kii, yow da nga maa plainte, ñu dem àtte 6 mois tëj ma ko. Su ma génnee ba ci buntu kaso bi, kii dugalaat plainte am, maanaam ci buntu kaso bi la mooy fekk gars yi di fekk di ma jël si. Te par exemple li ma bëgg a expliquer mooy tey bu fekkoon ni nit ñoom dañoo muus, maanaam bu tëddee kasoom ba pare, ki war a plainte day bàyyi ba Kocc tëdd kasoom ba pare, buy waaj a génn, bu desee 2 mois la un mois, nga dem police dugal plainte boobu. Léegi boo dugalee plainte boobu, policiers yi buntu Rëbës nañ koy xaar, maanaam buy génn gars yi di ko nguufaan. Non, loolu waaw, mais loolu dama ci bëgg a yeewaale gars yi nga xam ne dañuy am problème terrain, parce que chaque jour nga gis ko biir Rëbës, maanaam da ngay gis ñoo xam te nii sàcc yu mag yi dañuy ñëw dóor terrain jàmbur, maanaam jël cité jaay ko loo. Léegi bu ñu jaayee loo boobu ba pare, léegi yow nga leen di wër, kii di leen wër, nga dugal plainte, dañuy dem police joxe seen bopp. Ñoom ñooy woote téléphone ñoom seen bopp, woo client yi ne leen jàpp nan ma, waxal jàpp nañ diw, man maa ngi police. Bu ko defee client yépp song ko dem indi seen plainte. Bu ñu indee seen plainte, waa jooju bu ñu ko tëj, bu ñu ko xasee ba àtte ko tëj ko un an, mooy seen 10 plainte yëpp la tëdd. Bu ngeen génnee mu perte. Léegi nag ñi muus dëgg dañ koy xaar ci porte bi, bu desee 2 mois wala un mois nga rofaat beneen plainte. Toog xaar.
Waaw.
Waaw, mais système si sàcc yu mag yi noonu lay def, sàcc yu mag yi noonu lay def. Bu leen jàppee ñooy woote wax ne ñoom jàpp nañ leen, na gars yi ñëw dugal seen plainte. Bu ko defee gars yëpp daw dem songu. Léegi nag 5000 plainte yi nii, benn peine bi la ciy tëdd fi mu toll nii. Bu ñu ko àttee dóor ko 10 ans wala 7 ans, 5000 plainte yëpp lay tëddandoo. Bu génnee wàccoon ak ñëpp.
Nañ ko ñamal 50 ans rek.
Ah, mën mais nag mën nga def 3 ans, 4 ans, parce que bu coopéré, bu fekkee dafa coopéré moo gënal.
Boole ko 37 ans yi.